Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Démb, ginnaaw ba waa Conseil constitutionnel jëlee ndogal daal di invalider révision constitutionnelle bi nga xam ne moom la député yi daal di féetewoo ci parti bi di Pastef amaloon biir Assemblée nationale lundi le 29 juillet 2026 bi ñu daal di génn, daal dinay am ay réaction yu daal di bàyyeekoo ci ñi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci kujje gi ci réewu Sénégal, waaye tamit daal di bàyyeekoo ci ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci parti au pouvoir. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mamadou Ibra Kane, di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Demain c'est maintenant, biral na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne waa Conseil constitutionnel ndogal luñ jël daal di invalider révision constitutionnelle bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef amaloon biir Assemblée nationale, décision bu historique la, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne yoon rek kese dong la waa Conseil constitutionnel daal di wax ginnaaw ba ñuy jël ndogal loolee. Ne waa Conseil constitutionnel dañoo daal di xamal député yi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo ci parti bi di Pastef que ne ba ñuy daal di amal seen révision constitutionnelle bi biir Assemblée nationale, dañoo waxoon que ne dañ fiy daal di samp kuréel gi ñu dippee CENI, di kuréel gi nga xam ne moom moo war a daal di organiser léegi élection yi ci réewu Sénégal. Waaye nag ne député yi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci parti bii di Pastef wane wuñ woon fan la ñu war a état bu Sénégal war a jëlee xaalis bi nga xam ne moom la war a daal di sampee kuréel googee, ak tamit fan la war a jëlee xaalis bi nga xam ne moom la war a daal di doxalee kuréel googee. Waaye tamit ne waa Conseil constitutionnel ba tey ci ndogal loolee ñu daal di jël, daal di nee na révision constitutionnelle bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef di daan amal, daal dinañuy xamal Sénégalais yi que ne kii di Moussa Sarr, di ministre de l'Intérieur, ginnaaw ba mu sàkkoo ci député yi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ngir ñu daal di amal vote bloqué, te si li ni mel député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef mu amuñu woon sañ-sañu daal di bañ, ne député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef dañoo bañoon amal li ni mel, te ne li ni mel moom moo sabab waa Conseil constitutionnel jël ndogal daal di invalider révision constitutionnelle bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef amaloon biir Assemblée nationale. Nee nag li ni mel day daal di firndeel que ne réewu Sénégal pouvoir yëpp yu fi daal di nekk ay pouvoir yu indépendant la, te bu jotee ngir ñu daal di wax dëgg, ku nekk si ñoom day daal di amal loolee. Donc ne décision bi nga xam ne moom moo bàyyeekoo biir Conseil constitutionnel, ne décision la, décision bu historique. Ginnaaw li ni mel, kii di Zahra Iyane Thiam, di ak personnalité politique tamit bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, biral na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef, ñoom ñëpp war a daal di nangu ba noppi tàccu waa Conseil constitutionnel daal di koy jëmale ci ndogal loolee nga xam ne daal dinañ koy jël. Ndax ne si lu yàggul dara, député yi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci opposition bi ci réewu Sénégal dugaloon nañ ak recours biir Conseil constitutionnel ngir ñu daal di invalider kii di Ousmane Sonko lu ñu ko daal di samp comme président de l'Assemblée nationale. Waaye ne waa Conseil constitutionnel dañoo déclaré woon incompétent daal di koy jëmale ci ndogal loolee, te ne ndogal loolee ginnaaw ba mu teeree ci table bi, député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef dañoo tàcc woon waa Conseil constitutionnel. Donc ne bu waa Conseil constitutionnel tey jëlee beneen ndogal loo xam ne arrangé wu leen, lu leen war moom mooy ñu daal di tàcc waa Conseil constitutionnel, xam ne ñooñee tëddee njaaxaanaay moom moo sabab ñu daal di jël ndogal loolee. Kàddu yooyee nag, kookee di Zahra Iyane Thiam da ko yëkkati balaa muy daal di daaneel, si la ko kii di Ousmane Sonko, di njiitalu parti politique bii di Pastef, daal di feelu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ousmane Sonko, ne lu leer ba am moom mooy que ne ndogal li nga xam ne moom moo daal di bàyyi ko biir Conseil constitutionnel, ne ndogal loolee dañ koy appliquer ci saasi, ne kenn du ko ŋàññ, kenn du ko daal di diingat. Waaye ne ndogal la boo xam ne bu ñëwee, képp kum daal di fekk mu war a dal sa kaw, day daal di dal sa kaw. Maanaam daal dinañuy nangu ndogal loolee nga xam ne daal dinay bàyyeekoo ci biir Conseil constitutionnel. Waaye tamit kii di Ousmane Sonko biral na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ñoom liñ leen daal di tabbee biir Assemblée nationale te mu daal di fay bokk, ñu daal di fay amal ay réforme, ne si li ni mel la ñuy daal di dëkk, dinañ ci dox, dinañ ci daal di wax, te bépp réforme bu ñu war a daal di andi, dinañ ko daal di andi seen reñ biir Assemblée nationale. Waaye tamit kii di Ousmane Sonko yemul woon si li ni mel, ndax tey daal dinay convoqué ak réunion d'urgence daal di koy jëmale ci képp ki nga xam ne dañ laa takkal nombal tànk te nga daal di bokk ci bureau bu daal di nekk biir Assemblée nationale. Ginnaaw li ni mel tamit, waa secrétariat exécutif national bu parti bii di APR tamit daal dinañuy biral akub communiqué daal di koy jëmale ci ndogal li nga xam ne moom moo daal di bàyyeekoo biir Conseil constitutionnel, te ñoom daal dinañ ci yëkkati ay kàddu ŋàññ Daal di koy jëmale ci député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, waaye tamit daal di koy jëmale ci jëmm Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci waa secrétariat exécutif national bu parti bii di APR, ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef dañoo bëggoon a daal di amal loo xam ne ba Sénégal di Sénégal ba tey musta daal di am, te moom mooy daal di amal akub révision constitutionnelle boo xam ne waxtaane wuñ ko, amul benn consensus. Nee nag ñoom si li ni mel daal dinañ ciy wone seen taxawaay biir Assemblée nationale, te képp ko suivroon actualité di nga daal di gis que ne xar nañ seen tànk tubéy ngir loolee bañ a daal di sotti. Ñoom nee nag lu leer ba am moom mooy que ne même si démarche boobee duñ ci daal di écarter Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne ginnaaw bañ demee ba ci cappaandaw ga ñëwaat na à la raison. Ñoom ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye référendum la njëkkoon a daal di oote, ñu dem ba ci cappaandaw ga mu soog a daal di saisir waa Conseil constitutionnel, te ne waa Conseil constitutionnel daal dinay dëggal que ne révision constitutionnelle bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef di daan amal, teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon. Donc ñoom ne loxoy Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génnut ci li nga xam ne moom moo doon am biir Assemblée nationale, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne akub jàppante politique la bu teeree woon boo xam ne namoon naa daal di gaañ askan wi. Te ñoom ne tamit lu leer ba am moom mooy que ne député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef dañuy daal di fexe bu population bi principal objectif prioritaire yi ñu daal di koy fàtte. Te ñoom ne luy firndeel li ni mel moom mooy que ne projet de budget de finance rectificatif bi daal dinañ koy voté biir Assemblée nationale, waaye ne askan wi sax nemmeekuñ ko, ndax ne dañoo jiital akub révision constitutionnelle boo xam ne amul bopp amul genn pour réewu Sénégal, te ne actuellement réewu Sénégal ci crise économique lañ daal di nekk. Donc lépp luy chiffre économique moom moo waroon a daal di intéressé askan wi, waaye ne député yi nga xam ne ñoom ñooy daal di nekk ci biir parti bi di Pastef ñoom ñoo créé diversion ba population bi intéressé wuñ ci l'essentiel. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di docteur Abdoulaye Tine mi nga xam ne akub ministre porte parole la ci biir gouvernement bi, biral nay kàddu daal di koy jëmale ci ndogal li nga xam ne moom la waa Conseil constitutionnel daal di jël, te ne lu leer ba am moom mooy que ne ndogal loolee ndam la pour état de droit, ndam la pour képp koo xam ne day militer pour réewu Sénégal daal di nekk akub état de droit, waaye tamit ne ndam la pour képp koo xam ne dafa bëgg justice réewu Sénégal daal di tëddee njaaxaanaay, waaye tamit réewu Sénégal daal di nekk réew bu souverain. Ne lu leer ba am moom mooy que ne daa amoon ñu taxawoon temm bëgg fee daal di jur akub crise institutionnelle coûte que coûte, waaye ne waa Conseil constitutionnel daal dina leen di wax que ne ci réewu Sénégal pouvoir yëpp ñoom ñoo indépendant, te beneen pouvoir mënut daal di monopoliser beneen bi. Ne donc képp ku doon rêvé ci réewu Sénégal ngir mu daal di fi amal akub crise institutionnelle, ne loolee na daal di xam que ne mënta daal di antu, ndax ne waa Conseil constitutionnel daal dinañuy tranché ba noppi. Donc ne li ni mel moo ngi suñu ginnaaw, te ne kii di Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di njiitalu réewu Sénégal ne tey la gën a serein ngir daal di jiital intérêt supérieur de la nation, daal di koy jëmale ci bépp situation bi nga xam ne akub mbindeef mën na koo daal di sabab ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.